Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man iqtada bi hadi ila yawmi din. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi am mbégte bu baax di leen dalal ci barab bi, Darul Xadim, di genn kër wala barab, benn suuf ci suufi Serigne Touba Xadimu Rasul. Ñu sanc ko ci ndigalam, ci pasteefu ak jëfi mbokkam mu baax ma, taalibeem bu baax ba, Serigne Massamba Kanni Bousso. Darul Xadim di barab boo xam ne nii ñu ngi ko sanc ci diggante 1913 wala 14 ci ndigal Serigne Touba. Ñu sanc ko ngir ay jubluwaay yu am solo, ca mooy taxawal lislaam ak liimaan ak lihsaan, dundal xam-xamu sharia ak yar taalibe yi ci diine ak njub ak jom ak nangoo liggéey ak jokk mbokk ak rafetal ci mboolem xeet fànn yi. Bañ ko sose ba léegi, barab bi day dund ci yooyu, ci diggante xam-xam ak njub ak mbaax. Ci jamono boobu ba léegi fii daara yi ak jànkaay yi ak lépp lu baax mi ngi fi am. Muy barab bu sell boo xam ne nii bu am tawfiq la ci géographiyan, am tawfiq ci jawwan waa bépp fànn boo xam ni daal mënees na ko nawe barab. Loolu nag moo tax ñi ngi leen di dalal bu baax a baax, dem mbégte ci seen teewaay. Ki ko sos nag, si Massamba Kanni Bousso, moom ni ma wax léegi, kenn la ci jaam Yàlla yi nga xam ne nii Yàlla may na ko tawfiq ci ngëm ak lislaam ji rafet ak njub, may ko tawfiq it ci xam-xam bu mat sëkk ak irada sadiqa ak jëf ji rafet ju rëy jum jëf ci kaw suuf laata mu fi jóge. Mu bari lum taxawal ci kaw suuf lool lool sax. La ci gën a am solo mooy defar na ay nit bañ mat nañ war a mel, bañ mel nañ war a mel, mat lañ war a mat. Te loolu mooy li ëpp solo ci li nit ki liggéey ci kaw suuf, mooy defar doomu aadama. Def na ci lu rëy ci wàllu injazat yeneen fànn yi, liggéey na ci xam-xam, liggéey na ci liggéey bu rëy rëy. Bind na, bind na bàyyi fii, jàngale na, yar na, jubanti na. Ci wàllu liggéey ak taxawal ci kaw suuf lu am solo, loolu def na ci liggéey bu rëy rëy, ndax jàppal ne ay kilométrage yu baree bari gor na ko, toj ko, dundal ko ci bay ak jàng ak jàngale, muy lu yaatu loo xam ne nii ba fi dikkee da nga xam ne jëf ju rëy rëy. Ci wàllu relation ak matal jëf na nit ak moroom doomu aadamaam, nekkoon na nit koo xam ne nii ku am relation ak i mbokkam la, cofeel seq seen diggante ak moom ak ànd bu rafet seen diggante ak i mbokkam. Léegi nañ lu rëy taxaw na it ay mbokkam ci côté kër ndey, côté kër baay, ci taxaw yoo xam ne nii taarix seede na ko ba léegi ay jeexitam dem ci kaw suuf. Amoon na ay bëgg-bëgg yu rëy ci suuf si ñu ne Daaru Xadim. Ci loolu ay mbindam firndeel na ko, ay mbindam ak i njàngalinam li fi bàyyi firndeel na ay bëgg-bëgg yi mu fi amoon. Ci bëgg-bëgg yooyu weesu wut lislaam ak diine ak taalibe, ca mooy daal samp ngëm Yàlla ak lislaam ak sharia ak xam-xam bu rafet. Loolu moo tax ñu fi bàyyi ci njabootam, tàmbalee ca ka ca magoon ci ay doomam, sëñ Maram, ba ca ka ca gën a nekk ndaw, Cheikh Ibrahima Bousso, ak sëtam, ñoom ñëpp ñu ngi góorgóorlu ci fànn boobu. Loolu sax moo jur daara yi fi nekk ci barab bi ñu nekk. Moo jur it li ngeen gis léegi nii ci penc, muy jumaa ju mag ju ñuy liggéey, joo xam ne nii ñu ngi koy liggéey ci liggéey bu dëppoo ak jamono. Jël na espace bu doy sëkk, ndax jël na 40 mètres ci wàllu guddaay, jël 30 mètres ci wàllu yaatuwaay. Ñu di ko liggéey ci liggéey bu am tawfiq, bu am jàppandal. Ñu tegoon xeer wa daaw. Ba léegi machine boobu mi ngi ci yoonu di dox jëm ca kanam. Ñi nga xam ne nii ñoo ci barkeelu ci taalibe yi ak jullit ñi, kenn ku nekk la nga man yaa ngi ko ciy def, muy buntu yiw di sadaqa jaariya boo xam ne nii ku Yàlla dogal sa dërëm dem ca, rafet na la njort ne def nga ko fu mat a def.
Jumaa jooju yaakaar naa ne jël ngeen ko ci biir seen li ngeen doon filmé. Mu nekk fu barab boo xam ni stratégie fi mu placé dafa baax, ndax jumaa ju mag jegewu ko ci placé na ci wàllu jege na tëli, boot na lu yaatu yaatu lool ci ay quartier, ci penku, ci ndeyjoor, ci ginnaaw, ci sowu bi. Nga xam ne bu Yàlla dogal mu àgg, day mën a jël nombre bare bari ci nit ñi. Espace bi mu nekk di penc mi mu nekk di penc moo xam ne nii mu ràññiku la ci tawfiix moo ndax penc la mu yaatu lool, 200 mètres yu teg lu bari ci guddaay ak yaataay amee na ko. Yaakaar naa penc mu toll noonu gisuma ko ci Touba. Waaw, mu yaatu la, 300 mètres yu manqué bariwut ci guddaay bi ak yaatuwaay bi. Loolu kon lu am tawfiix la. Kon nga xam ne am na làq na daal tawfiix joo xam ni ju kawe la njortu. Njaboot gépp nag ànd ci kilifteewu xalifa bi sëñ Fallou Cumbuleen, ñi koy doxal di ko liggéey. Ñi talal loxo bépp jullit bu bëgg lu baax, bëgg liggéeyal boromam, bëgg dawal bàmmeelam dara, mu tàbbal aw ñaqam ci jumaa ji. Ndax rafet njortu la, incha Allah taala lu ci waay joxe incha Allah dana dem ci biir jumaa ji. Loolu ñu ngi leen koy xamal di ko yëgal mbokk jullit yëpp incha Allah taala. Bu dee màggal gi fi am nag moom li ko tax a jóg rek mooy silatu rahim, jokk mbokk ak ñaan ak dundal ak mbokk. Ndax daje ngir jàng alquran ak siyaarante ak weccante xam-xam, labirante ci diine ak ci àdduna moo ko lal. Muy lu yàgg am, yàgg am lool. Jamono Sëñ Abdou Rahman Bousso doomam ci la gën a commencé tasaaroo ci wàllu daje par mbooloo. Waaye bis bi moom daanañ ko màggal ci jàng kaamil ak yaatal. Ko defee loolu mooy li nga xam ne nii ci tànk dal ma ko tënk ci Darou Khadim ak li ci aju. Su ko defee nag jàpp naa ne wax moom li ci ëpp solo mooy maa qalla wa dalla. Jàpp na dañuy wax am na ci loo xam ne mënees na koo jàpp ci Darou Khadim ak jumaa ji ak màggal gi. Kon hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, mbokk caméraman yëpp. Gannaaw bañ leen nuyoo ziar, ñu ngi ziar Sëñ Fallu di ko ñaanal taxawaay bu yàgg lool. Maanaam liggéey bi nag, gannaaw bañ jógee Poroxaan rek daaw, defe naa ci lañ ko tàmbali woon. Boobaak léegi ñu ngi ci, maanaam ñu ngi ko tàmbali woon bañ jógee Poroxaan, boobaak léegi ñu ngi ci. Waaye dañ koy liggéey par ajuma, étape par ajuma ba ajuma la boobu lañ koy liggéey. Waaye amuñu ci taxawaay benn yoon, ajuma bu jot rek ñoo ngi fi ànd ak taalibe yëpp rek. Waaye fi mu toll nii nag ci 5 ans rek la toll, fondation bi yegg na, mu des dalaas ci biir ak yëkkati mu jëm kaw. Wax dëgg Yàlla demagul fenn, dugg na 2 mètres 50 nag ci suuf ci fondation. Waaye fi mu toll nii wax dëgg Yàlla ñu ngi toll ci ay 5 ans rek ak teg seenage di tabax jóg ci lañ toll. Laalaguñu benn poto ci biir, wax dëgg Yàlla liggéey bi soreegul noonu. Waaye ñu ngi ñaan nag mu gën a yokk wax dëgg Yàlla. Bu ngeen ko xoolee nii rek ci kanam nga moom moo jógagun ci tabax, waaye ginnaaw gi ay 5 ans rek la tuuree. Waaw, mi soroor yi benn jógagul. Waaw, biir gi itam am na dalaas boo xamee ne mi ngi ci biir, laalaguñ ko. Waaye ca moom moo tax poto yi mënul jóg, wax dëgg Yàlla moom moo ñu empêché fi mu toll nii mooy def dalaas bi rek, waaye liggéey bi moom amuñu ci arrêt benn yoon. Waaw, mbokku taalibe nag ñëpp jàmbaar lañ wax dëgg, ajuma bu jot mbooloo mu baree fii daje. Waaw, ngir Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa rek moo ñu fi dajale. Waaw, wax dëgg Yàlla liggéey bi moom ñu ngi ci sant bu baax a baax daal.
Ñuy soññ mbooleem mbokki taalibe yëpp rek, ku nekk ci biir réew mi ak biti réew mi, foofu waaye man di nekk rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci liggéey jumaa ji nga xam ne mooy suñu liggéey ci li nga xam ne mooy ay Sëñ Fallu Mbàkke, Sëñ Fallu Bousso gi nga xam ne naal wu ko gën a rëy amul ci si nga xamante ne mooy yoon wi, muy néegub Yàlla suñu borom. Mbooleem taalibe yi nag, sëriñ bi dafa joxe ndigal ci képp koo xam ne kii yaa ngi yaakaar sëñ Massamba Kanni Bousso, jox na la ci ndigal nga di ci jëf ci sa doole, waaye di ci jëf itam ci li nga xam ne mooy saw ñaq, mooy saw ñaq. Muy ndigal loo xamante ne bi itam murit jëfe ndigal. Kon ñun ñëpp dañoo war a maase ci li nga xam ne mooy liggéey bi, niñ koy defee àjjuma ji jot, boole ko itam nag ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi waxee, weer wu dee wu ne góor dafay joxe aw sasam, jigéen di joxe aw sas, muy ay sas suñ topp bi, góor ak jigéen par weer. Weer wu dee ñu di ko joxe, di ko dajale, di ko joxe, ñu di ko jënde li nga xamante ne mooy li ñuy liggéey ci jumaa ji. Kon loolu sëriñ bi mi ngi ciy soññi mbooleem mbokki taalu bi yëpp itam nag, ak fu fi waay mën di nekk itam te yaakaar sëñ Massamba Kanni Bousso. Di ci soññi itam bépp jullit boo xamante ni namm ngaa liggéeyal suñ borom subhaanahu wa taala ci li nga xam ne mooy néegub Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala bi. Kon ab soññee la bu rëy rëy boo xam ne bàyyiwul kenn.
Taxawaay bi nag mooy taxawaay lépp, mooy taxawaayu jumaa ji nga xam ne moo ne ci sun ginnaaw.
Muy liggéey bu am solo boo xamante ne Cheikh Mouhamadal Fadal jël na ko teg ko ci loxoy ay bokkam, fas yéene ñu ànd ko taalibeem yi nga xamante ne ñoo bokk ak moom kër sëñ Massamba Kanni. Loolu nag bu ko sëñ Fallou defee du lu kii, ndax c'est ku nekk xam na ne jumaay Touba ji nii sëñ Fallou taxawee ci jumaa ji, noonu lañ tabaxee jumaay Touba ji. Mooy woo taalibe yi, fexe kenn ku nekk def ci aw ñaqam ak am xelam ak ay xalaatam ak ay yëngoom yëpp ba jumaa ji toll fii mu toll. Kon nag loolu la sëñ Fallou taxawale barab bii. Ba mu ko taxawalee nag, ku nekk xam na ne bokk yeeg taalibe yi dajale nañ ab fond boo xamante ne nekk na fi bañ mën a commencé liggéey bi. Waaye na liggéey bi doxee nag laa leen bëgg a wax, mooy fond boobee bañ ciy dox ba nga xamante ne taalibe yi yëg nañ ne fond boobu mi ngi deltu ginnaaw bu baax, te liggéey bi doo nekkul lu war a arrêté. La jëwriñ yi am xalaatu liggéey bi wërta taxaw, ñu gën a jaayante seen bopp, ñii di jaayante ciment, ñii di jaayante fer, ñii di jaayante béton, ñii di jaayante ay matériels yoo xamante ne moom la ñuy liggéeyee. Bi nga xamante ne dem na ba nga xamante ne bu liggéey bi lu mu laaj tey, bu ñu liggéeyee ci àjjuma ji tey ba war a wàcc, liggéey bi lu mu laaj ci matériel, taalibe yi dañuy xam ne lii laaj na ko, ñu jaayante ko. Bokk na ci ay sersin, bokk na ci ay gamaat, bokk na ci ay peel, lépp loo xamante ne bokk manqué na wala war a téye liggéey bi rek, taalibe yi xam loolu rek, dañuy fas yéene balaa àjjuma ji ñu war a jëm dellusiwaat, taalibe yi jaayante luñ mën a amee loolu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.